Waa pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi, bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiya.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seeni sant, di leen siyaar ci bis bi, di leen balu àq, tey leen di baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal àq, di ñaanit suñ Boroom ñu teewee ko ay déwéni déwén ci barke Borom Tuuba. Ginnaaw loolu, ñi ngi ñaanal sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool, wéral ay cëram, ba naal yi nga xam ne moom la sumb ak yema sumbagul sax, mu yeggale kook sagoom te nu ànd kook moom ci barke Borom Tuuba. Kàddu yi ñuy jël nag ci ñetti ponk lay tege. Ponk bu njëkk bi ak cant lay doon. Ponkub ñaareel bi ci pas-pas lay wax. Ponkub ñetteel bi ci pastéef lay wax. Ponk bu njëkk bi dama ni cant lay doon. Cant gi mën naa ni cant yépp bu dajee ci sëriñ bi lay jëm. Waaye ginnaaw bi ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ubbee sëriñ bi di wax ni moom kat sëriñ bi, sëñ Ahmadou Diaw Paxa da ko ni sopp la mooy ngën ji wird. Wird nag ku koy def ku ne dangaa bëgg a am ijaaba. Ijaaba mooy boo ñaanee mu nangu. Kon ñu mën cee déggee ni sopp sëriñ bi bu wéree ci yow, boo ñaanee mu nangu. Kon ñu gën a farlu ci sopp sëriñ bi. Mu teg ca ni ko sopp la mooy barke. Kon ñu xamee ci ni mooy ngën ji barke. Boo soppee sëriñ bi, maanaam barke moom dutu la wàcc. Mu daaneele ko ni ko sopp la mooy ngën ji xéewal. Kon nañuy góorgóorlu ci sopp sëriñ bi, sopp goo xam ne sopp gu wér a wér la. Bu ñu waxee yooyu kàddu ba noppi, ñu tàbbi ci cant gi nga xam ne ni maanaam ci suñu biir la. Cant ga ña ca jiitu mooy mag ñi nga xam ne ñoo laxasaayu woon, takku woon cay jamono, xam ne liggéeyal Sëriñ Touba rek a wóor. Mag ña am na ku toog nii dend ak man, ca mag ña la bokk. Baye Ibrahima An mais ca mag ña la bokk. Ñi ci des ñu jéggal ma, ma bañ fee nekk di lim, nday day gudd, dama cee juqi ñaar ñooñu rek. Kon mag ñooñu mel na ni lebaloon nañu sëriñ bi kerug loxo, kerug loxo lañ ko lebaloon. Waaye fi mu ne nii ñoom ci seen wàllu bopp, ku ci tëdd sa kaw lal di nga xam ne sëriñ bi fay na la guddi, fay na leen guddi ci lu wér. Ñoom ñoo fexe woon ba ñu rëdd lu lii, ñu defoon fa la tolloog seen doole. Waaye bu ñu ñëwee ba jonni tey, ñu gis ni mbir yi demee. Ñoom ci seen wàllu bopp, bu ñu daan dem Touba, oto buñ ko feesalee, oto bu ñu feesal da leen di të. Léegi ana ñaata bus ñooy jóge ci dëkk bi di dem Touba? Kon sëriñ bi fay na leen guddi. Te loolu yi kàddu yi sëñ Abdou Lahad la, moo ni sëriñ bi boo ko lebalee kerug loxo mu fay la guddi. Kon Sangalkam moom xam nañ ni sëriñ bi fay na leen guddi. Kon mag ñooñu amel nañ leen cant gu wér, di leen wax ni ñoom rek seen jéego yooyee rek ak seen taxawaay rek ak seen kàddu ya rek lañ fas yéene roy. Nde xam nañ ni bu dee taalibe màndi nañ ci, bu dee wanew yoon wane nañu yoon woo xam ne ca la ñu war a jaar, yoon wu jub xocc. Ñaareelu cant gi ñu koy sant ki nga xam ne mooy sëñ Fay mii toog, muy sëñ Baba Fay di jëwriñ. Li tax ñu koy sant du nuy dof. Bu ñu xoolee suñu biir, xool taxawaayam, xool fit wi, xool xel mi, xool maanu gi, xool dëggu gi, xool bëgg sëriñ bi bi ma jiitaloon sànq, dañuy gis ni yooyu yëpp daa mat sëkk. Moo tax ñu jiital ko. Jiital gi ñu ko jiital nag, rëccu wuñ ko mukk, rëccu wuñ ko mukk. Fu ñu toll it ñi ngi koy ndamoo. Fu ñu mën a dem mu fekk ñu fa, fekk ñu fa, na xam ne ñi ngi ndamoo jiitoom gi. Nde jiitoom gi ci la suñu yëkkatiku jóge. Lii li ko yëkkati ci jiitoom gi la. Ñu xam ne ku sëriñ bi waajal la, ku sëriñ bi waajalul mënoo lii. Bu ñu tànnoon keneen ci mbooloo mi ku dul moom jiital ko.
Amaana dinañ fi def 30 at du ñu dem. Waaye boo jiitalee ku sëriñ bi waajal ca liggéey booba, liggéey bi day mel ne balu fital. Ci biir cant googu ñu koy sant, ñu feeñal ci cant goo xam ne day jëm ci xale yi nga xam ne ñooy Baay Faal yi. Ñoom ñooy laxasaayu, dañuy wàcc 6 heures, ma koy seedeel mbooloo mi, dañuy wàcc 6 heures, war a ñibbi seeni kër, ñëw fii coffre fi wala ñu kuule fi soo ko dem seen kër. Ñooñu Sëriñ Touba jaral na leen ko. Kon mbooloo mi ñi ngi leen di seedeel taxawaay boobu nga xam ne moom la xale yi laxasaayu ci ginnaaw jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ bi waajal. Sangalkam xam na loolu bu wér, xam na ni Baye Faye mii ku ñu waajal la. Ñuy ñaan nag Yàlla mi nga xam ne moo man mu dolli ko kàttan, dolli ko jàmm, gën koo wéral, wéral ñépp, dolli kàttan ñépp, dolli xéewal ñépp. Cant geneen gi ci des, jëwriñ ci boppam moo koy sant mbooloo mi. Ñu jiital la kat, buñ la jiitalee seetaan la doo dem. Waaye ña ko jiital, gannaaw ba ñu ràññee ci moom jikkoy njiit yooyu, dañoo laxasaayu nag ànd ak moom ci waar wi. Moom it nag mu wëlbatiku di leen beral cantuk boppam, cant koo xam ne xaj na lee am na fu muy tàmbale waaye amul fu muy yem. Nde lii bi mu ko sampeeg nëgëni, kenn ku nekk ci ñun feeñal na ci ab taxawaay, kenn ku nekk rek feeñal na ci taxawaay. Dina am nag ñoo xam ne juqi nañ leen. Li tax ñu juqi leen, xañ na lee ab soññi lay doon ca ñoom, moo tax ñu juqi leen. Dinañ leen dinañu yëkkati seeni tur ba mbooloo mépp dégg ko. Mani ñaareelu tomb bi pas-pas la. Fii jumaa lañ fiy def. Pas-pas dafa bari lu xew ci réew mi léegi. Da ngay gis as mbooloo soo xam ne defin yu bees, waxin yu bees, maanaa yu bees la ñuy indi. Ñun nag alali sëriñ bi lañ, ni sëriñ bi bëggee rek noona la ñuy doxee. Bu fekkoon ni fa nga xam ne foofa lañ daan daje ñun ñëpp newul ci tàbbiwul ci manipulation yooyu, kon du nu xalaat lu mel nii. Waaye rawale sunu pas-pas jaral nañu lu ne. Bu nuy dem Touba duñ ci tàggu kenn, dañuy xam ne Touba mooy ngën gi dëkk nu fay dem. Kon fii it bu fekkee dañ fiy daje, buñ fi dajee mu di Touba ci nun, ñu tuddee ko Touba Sangalkam, dañ fiy taxawal loo xam ne nii suñu pas-pas, ku fi mën a ñëw, ku mu mënti doon di taxaw ci suñu kanam, da nga naan ñu sëriñ bi nee na, ndaxte sëriñ bee xam yonent bi, sëriñ bee xam Yàlla, sëriñ bi bu ñeenu nii la noonu la, sikkuwul, werante wuñu ko. Loolu mooy pas-pas bi ma doon wax. Ma ñëw ci tombum ñetteel bi muy Pastef. Pastef bi mooy gis nañu ni kenn yu jóg na, kuule nañu aslëf, li fi nekk yéeme na, waaye la ko ëpp, la li des a ko ëpp fuuf. Ñu bëggoon kenn ku nekk ci mbooloo mi xam ne lii mooy li wér, ne suñ boroom boo ko tabaxalee néeg ci suuf, àjjana la la koy fayee. Jarul ñuy dugg ci xaala wala xiila, ñépp booy na ci nopp yépp, loolu ñépp xam na ko. Kon ñu góorgóorlu ci pasteefu, jàjjuwaat, laxasaayuwaat, fas yéene lii ñu ànd kook suñu jëwriñ ji, àndin wu sell, doxin wu jub, doxin wu màgg te kawe niñ koy defee ñoom. Bu ko defee lii ñu mën koo yeggale ci anam yiñ ko bëggee. Te nag day yegg. Man waxuma ko de, moom ba mu demee ci sëñ Sidi Muxtaar mu ñaanal ko, sëñ Sidi Muxtaar mu baax moomee, yal na Yàlla yokk ay leeram, dani ko day yegg, kooku du wax luy dañ. Sëñ Muntaxa mii bi mu demee yeesal ndigal, dani ko day yegg. Kon day yegg de, nan ko xam. Li nu war nag nun taalibe mooy nu fexe ba suñuy doole ak suñu ñaq bum ko fekkee, nañ ko ci def ba mu jeex takk. Loolu yi moo di kàddu yi. Li nga xam ne fa lay daanele mooy lim, mooy nit ñi ma waxoon ni day baax kuy jëf jëf joo xam ne sell na, ñu yëkkatiw turam, muy jëf ju màgg nag, jëf yu mag. Nekkul ni nag ña ca des dañoo jëful, ah kañ jëf nañ de, waaye faawu rek ñu seedeel mbooloo mi ñii seeni jëf ni mu demee. Ku mel ne kayit wi nag Imam Malick Fall mooy ki ko sotti jox ma, ni mu ko sottee rek laa koy jànge. Dani ku mel ne Baara Gueye di doomi Sayer Gueye tàbbaloon na ci loxoom ci lu tolloog 80,000, mu tegaat ca 10 toni ciment. Ñi ngi koy wax ni ko tey la ñu gën a soxla loxoom, gis na fi liggéey bi toll. Mamadou Diop, adjoint maire di suñu rakk, def na ci lu tolloog 2 million ak 100 000 yu tegal 20. Kon moom mel na ni def na ci, waaye nag na xam ne wàccul waar wi de, wàccul de, mi ngi ci kaw waar wi. Ñi ngi koy gërëm di ko sant, di ko wax ni taxawaayu murid saadix la taxawee fii. Ministre Omar Gueye joxe na fi 1 million, ñi ngi koy gërëm di ko sant. Abes Diop joxe na fi 60,000 ak 6 ak 100 ak 2 toni ciment. Pape Senghor joxe na fi 20,000. Sëñ Sam Diouf joxe na fi 34,000. Mamadou Diop Bukki joxe na fi 9,000. Alaaji Umar Sakho joxe na fi 10 saakuy ciment. Daayira Maam Jaara joxe nañ fi 20,000. Daayira mag ñi joxe nañ fi 5,000 yu teg 600. Mor Gueye mu Baye Sayer joxe na fi 20,000. Mara Gueye mu Baye Sayer joxe na fi 20,000. Cheikh Yugo Yadd joxe na fi 90,000 yu teg 2,260. Bu ñu dajalee li nga xam ne mooy li fi tàbbisi ci xaalis, dem na ci 7 million ak 7 millions yu tegal 138. Lii mooy li fi tàbbisi ci xaalis. Imaam, ñi ngi ziar bu baax, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Waaw, pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiya.